Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi sallallahu ala Muhammad xayyul xayyum Muhammad rasulillahi kun fayakun. Mbokk yi ni topp ci seen bi 236 kun fayakun, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Tey di ñëw ak yéen rek ci secret salaatu ala nabi, di leen wax ngeen partager vidéo yi te abonné ci chaîne bi tey sem bu baax a baax a baax. Tey ñu ngi leen indi salaatu ala nabi. Salaatu ala nabi nag buñ ko waxee muy julli ci yenent bi. Julli ci yenent bi li muy def ci doomu aadama bi, képp ki nga xam ne da ngay julli ci yenent bi, loo dugg mu sotti, kenn du man ci yow dara te nit ñi dañ lay bëgg. Képp koo xam ne yaa ngi julli ci yenent bi, loo wax Yàlla def ko, yenent bi daf lay jege, Yàlla taqoog yow, nga nekk ak yenent bi. Waaye képp kuy julli ci yenent bi dangay am wërsëg, doo ñàkk dara, loo wuti am ko. Waaye képp koo xam ne dangay julli ci yenent bi, kenn du man ci yow dara. Tey nag ñu ngi leen indi salaatu goo xam ne nag dafa gàtt lool, muy sallallahu ala Muhammad, doon 14 xuruuf. Boo ko addatee mu jox la 368. 14 xuruuf yi mooy wahaabu. Te xam ngeen turu Yàlla boobu ñu naan wahaabu, nga xam ne lu am solo la. Waaye tey 368 sallallahu ala Muhammad dañ leen see indil benn nombre boo xam ne pour xaalis rek moo ko tax a jóg, muy 872 sallallahu ala Muhammad. Nga xam ne 872 yooyu boo koy def danga koy ubbee istixfaar. Istixfaar bi nag moom ngay ubbee, istixfaar bi nga koy ubbee ñaata yoon? Istixfaar yaa ngi koy def 368 adadu sallallahu ala Muhammad. Boo defee loolu ba pare nga def bismillahi rahmani rahim 14 fois, muy tolloo xuruufi sallallahu ala Muhammad. Boo paree nga def sallallahu ala Muhammad deux fois. Boo paree nga def ko 70 muy kun. Boo paree nga def ko 800, nasrun minallahi wal fathun qaribun basirul mu'minina. Ndax boo xoolee 872 dafa am fu mu génne, doon secret xaalis bu doy waar. Ndax lii nii boo ko yoree ci sallallahu ala Muhammad pour xaalis rek, pour wërsëg rek, maanaam sa bunt yépp day ubbeeku te lépp lu tëju woon day ubbeeku. Ba pare boo amee lépp loo xam ne danga koy jaay, nga bëgg loola ku ko xool jënd ko, dee sikkar sallallahu ala Muhammad di ko ëf si loolu. Buñ la joxee xaalis nga bëgg mu toppantewaat, nanga ci jàng sallallahu ala Muhammad def sa poos. Looy dugg rek bu tëwee rek jàng sallallahu ala Muhammad. Lépp lu lay metti na nga jàng sallallahu ala Muhammad. Mooy salaatu gi nga xam ne salaatu gun bàyyi xel la lool, salaatu gi nga xam ne jamono jii dafa mu doon na salaatu goo xam ne ñépp moom lañ war di sikkar, muy sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad.